Énergie, pétrole ak mine, dafa am ay laaj yoo koy yóbbante.
Waaw, comme affaire énergie, pétrole dafa compliqué. Léegi dañ ciy dem ak des mots très simples pour mu yomb comprendre. Ah, donc on va être expéditif. Léegi monsieur Birame Souleye Diop, suñu doomu baay, ki nga ànd ak muy yéen seen waa parti bokk, 10 ans yi ngeen nekk opposition, tuuma bu nekk yëkkati ngeen ko ci pétrole bi. Dem ngeen sax bay junj am na ay milliers de milliards yoo xam ne génn nañ fii nii. Kon dooñu woo sax bato xaw ma ne pétrole bi. Léeg-léegi dañ la laaj rek, yow Birame Souleye, léegi yéen bu ngeen faloo, teg ngeen benn commission, jël benn inspecteur des impôts à la retraite mu jiite commission pour saytu pet kii bi, contrat yooyu noonu Macky Sall si ñëwoon. Waaye léegi loolu la, fan ngeen ci toll ñu xam? Contrat yi, xaalis bi ngeen wax naan dañ ko sàcc yóbbu ko génne ko réew mi. Ku nekk nekk expert pétrole, waxoon naa la ñenn ñu nekk ay yor seen i copains ak seen i équerre di natt géej gi di xool fu pétrole bi toll, te jànguñu pétrole, ñoo ngi mën a yem. Léegi fan ngeen toll ci loolu? Parce que nag loolu mooy andi pouvoir te mënul nekk ay tuuma. Kon il faut ngeen jox ñu ay preuve. Seen commission boobu la ñuy xaar. Birame Souleye, yéen a ngi engagé wu naan da ngeen di wàññi courant bi, fan nga ko teg, Birame Souleye? Parce que tey réew mi ngi ci ay jafe-jafe, tubaab yaa ngi ñu topp ne dañuy bàyyi subvention, mooy ndimbal bi ñu ciy def. Xam nga Société africaine de raffinage tey borom keroog génneel naa la ko fii nii quoi. Tolloo ëpp na, war na ëpp tey 300 milliards bu fekkante ne wàññeekul boobu ba tey. Xam nga ñu génneel la preuve yi fii keroog. Société Sénélec di bëgg a nërmeelu moom tamit. Léegi yow ci condition yooyu, fan ngeen di jaar di wàññi courant bi? Ndax da ngeen di jël xaalis bi ngeen waroon def ci mbay mi te bëriwul, parce que loolu sax da ngeen ko wàññi. Macky Sall fu mu doon yokkee 20 milliards, 10 milliards ngeen ci def ak ci yenn secteur ngeen yóbbu ko foofu. Maam daal jox leen ñu, parce que da ngeen wax rek sànni ne bëgg ngeen wàññi courant bi. Boobu tey yéen a koy digg, defagu leen ko. Léegi fa ngeen koy teg wàññi ko ci janvier? Loolu dañoo bëgg nga jox ñu ci benn tontu de but en blanc, benn réponse bu xaw a bu simple quoi. Léegi élément la jël ñu Ousmane Sonko, loolu dafay waroo ak déjà promesse bi mu def, parce que nee na day doon xaar gaz bee ñuy exploité fee Yaakaar Teraanga, xam nga. Waaye gaz boobu bu génnee rek dafa am lu koy transporter Mambay. Loolu fu installation yi toll, est-ce que pare na?
Très bien.
Maam pipeline yi ak yooyu noonu.
Très bien.
Léegi promesse boobu Ousmane Sonko def na 2026 dinañ arrêté importation gaz bi.
Très bien.
Loolu fan ngeen ci toll, fan ngeen ko teg? Xam nga wax ji lan la, ñii mbaamu ngelaw ngelaw moo koy mujjee. Mbaam bay dañuy wax rek, toutes leurs promesses, yaa ngi dégg, c'est sur du vent.
Jërëjëf.
Amul dara lu concret, mais nag pour une fois wax leen ñu lu concret. Ngeen dem cëng wala ngeen dem ngaay taw ay magum jëm lañ nag boobu ba tey ngeen di digge rek, digge yoo xam ne duñ ko gis boobu ba tey. Il faut respecter le peuple, dañoo sonn.
Xam naa dina la tontu tey Assemblée nationale. Jërëjëf Thierno Mag doy nelaw.
Voilà, jërëjëf. Ba suba incha Allah.
Samedi gi.
Ba suba incha Allah, jërëjëf.
Borom peekub séeréer. Rédaction baa ngi xaar.
Waaw, incha Allah.
Ak 12 heures bi.
Waaw, jërëjëf.
Aca bu ñu desee Assemblée nationale, jàppale ne kon jëm voté nañu budget bu ministère de la Santé et de l'Hygiène publique. Mu daal di say profité moom Abdou Mbow, l'honorable député, daal di interpeller ministère bi ñu dénk wàllum finance jëm ci situation bi nga xam ne étudiants yi ñu ngi koy dund, ndax nee na gouvernement bi nag dafa jot mu trouver solution ci coowal bourse yi ak condition étudiants yi. Abdou Mbow ay kàddoom.
Bandits, ni des voleurs, encore moins des brigands.
Monsieur le ministre, faaw ngeen xam ni étudiants yi duñu ay bandi, duñu ay samba boy. La xew nag ci université la xel mënta nangu. Force de l'ordre yi amuñu seen place ci biir université. Yow monsieur le ministre, waxal sa président de la République ak ki nga xam ne mooy premier ministre ñu fexe ba génnee ñi nga xam mooy alkaati ci biir campus universitaire bi, ndax nag foofu bërëbu saxukaayu xam-xam la, waaye nag du fu ñuy xiiroog ŋaayu. Ñii démb ca université Iba Der Thiam, étudiants yi amal nañ fa concert de casserole. Ca Fatick moom ay étudiants lañu daal di déféré. Tey bu fekkee ni rek régime bi mën naa génnee 5 milliards ci suñu koppar ngir dàmp ñi nga xam ni ay samba boy la ñu, mën naa fexe ba régler li nga xam ni mooy jafe-jafe étudiants yi. Kon bokk lu ñuy wax mooy fexe leen ba régler li nga xamante ni mooy problème étudiants yi laataa yëf yi di ëpp loxo.
Il doit pouvoir régler le problème des bourses des étudiants, régler le problème de l'université avant que cela ne soit trop tard.
Ñu xuus ci xibaar yi. 100 yoo jël, ndax xam ngeen ne kon 70 yi ay ndaw lañu wala ay soxna, te ñooñee nag ngir ñu mën a bay seen waar sa na mu waree ci réew mi, yenn saa yi bët bi nga xam ne diine dafay xoolee soxna si wala bët bi nga xam ne aada ak cosaan dafay xoolee tout tànk bi. En tout cas loolu moom mooy nekk gàllankoor bi. Taxaw seetlu la bu bawoo ci ONG 3D moo wote woon ab ndaje démb doon ci waxtaane wàllum inclusion civique. Ndeye Khady Diouf, Habib Dia.
Ni ñuy beddee jigéen ñi ci yenn ci ay dogal yu ñuy jël ci pénc mi, naka noonu ñàkk teewaayu ndaw ñi ca bërëb yooyu jur na njàqare ca ONG 3D. Ñoom ñu gis ni lenn ci gëm-gëm ak caada ak cosaan bokk na ci li ko indi.
Loolu mooy li gën a tënk xale yi ci seen bokk ci li nga xamante ni mooy politique publique yi. Mbirum aada daf ci am solo lool, mbirum diine am fi solo, ba tax na mbir yooyu ñaare dafay baare Xale yu ndaw yi war a mën a am xam-xam, am xalaat, war a mën a teew ci instant de décision yooyu.
Ñàkk teewaayu soxna yi ak ndaw ñi ca bërëb yooyee mën naa tax ñu jël dogal yu leen cay beddi.
Nouvel agenda urbain bi yore ni ñuy doxalee gox-goxaan yi, ñoom ñëpp dañu ne waratuñu def dara di beddi kenn, di benn beddi lenn, di beddi fenn. Bu fekkee dañu nekk ci dëkk, muy dëkku, muy gox-goxaan yi wala au niveau étatique, bu fekkee da ngay dogal te dogal bi sóoroo si wala boole woo si ñi ngi si war a boole ñëpp, dogal bi mën na nax saay.
Lël bi ñu jagleel boole ndaw ñi ak it jigéen ñi ci bërëb yi ñuy jëlee dogal ci lu soxal penc mi dafa bokk ci programme bi nga xam ne ni ONG 3D da koy jëmmal jëm ci indi ak saxal jàmm ci penc mi.
Tàggat yaram, football. Ndax xam ngeen ne kon Sénégal, Coupe du monde bi du ñàkk ëllëg dana xam ñamu bokkal poule, ndax FIFA dana amal kon nag wala sax ci àjjuma ji tirage au sort bi nga xam ne moom moo jëm ci phase finale bu ñii nga xam ne ñoo koy co-organisé di États-Unis, Mexique ak Canada. Leeral yi ak Soxna Fall.
Coupe du monde bi lee, 40 équipe ak 8 lañ ñu séddale leen ci ñeenti pot. Afrique nag am na juróom-ñeenti nation yu ko fa war a teewal. Mu mën a am sax fukkeel bi bu fekkee ne rek RDC génn na ci barrage intercontinentaux yi mu war a jongante. Équipe yi nag ci classement FIFA la ñu sukkandiku ngir mën leen a classé. Ñu séddale leen ci 12 groupe. Pot 1 bi am nation yi gën a classé ak ñetti dëkk yi war a dalal bile Coupe du monde, moo di États-Unis, Canada ak Mexique. Pot 2 bi foofee ñu mën fa fekk Sénégal, Croatie, Maroc, Colombie, Uruguay, Swaziland, Iran, Corée du Sud, Australie ak Autriche. Li nga xam ni moo tënk ci wàllu règle yi mooy ñu bokk confédération mën nañu bañ a daje, ba mu des Europe nga xam ne ñaar ñu bokk sax mën nañu bokk benn poule. Kon Sénégal du daje ak benn pays africain ci phase de groupe yi. Mu nekk ci pot 2 bi, Sénégal moomee mën na daje ak ku nekk ci pot 1 bi, moo xam am ponkal ci wàllu football wala sax kenn ci pays hôte yi. Ba tey mën na daje ak ku nekk ci pot 3 bi, waaye tam ci pot 4 bi.
Mu ngoog, yegg nañu ci cappaandaw gi. Jaajëfal leen bu baax ci teelu bi. Programme bi dafay wéy ci Sen TV, seen émission Subatel moom moo ci topp ak la bonne équipe. 11h ngeen am seen émission Yoor Yoor, Nafi Dieye ak équipe am. Pàcc bu mujj bi ci li yéene kaay xëy fësal lay doon ak Mantulaay Cubbundooy. Zik FM 89.7 di ngeen am seen émission Tës. Kenn ak jàmm, juma mubarak.
Dikkati naa. Président Diomaye day toppe na Ousmane Sonko ba maar day taali. Walf Quotidien xëyal ma ko. Sud Quotidien xamal ma ne pouvoir premier ministre yépp la ñu renforcer ci réewum Sénégal. Kenn defu ko nag. Yéene kaay bi naan man président Diomaye ko def de, wax na ko, def na ko moom président Diomaye. Tribune yéene kaay naan man ab premier ministre boo xam ne dafa super fort la ñu am ci réew mi. Fi mu ne primature ci boppam mooy centre bu commande bu réewum Sénégal. Réorganiser nañ ko ba maar day taali. Premier ministre bu réewum Sénégal nekk chef d'orchestre réel bu gouvernement gi. Weesu na nag ab coordonnateur symbolique, déedéet. Cabinet renforcé nañ ko ba maar day taali. Léegi mooy centre opérationnel bu gouvernance ga. Décret gu yees moo ko def, instauré nag ab inspection des services yoo xam ne dañ koy placer directement ci autorité bu premier ministre. Yéeni kaay bi naan maan moo am sañ-saña mën a dogal te di doxal. Booba Tribune yéeni kaay naan maan daanaka ñépp mere Ousmane Sonko ci réew mi. Étudiant nge barki Dembo Njaay ak tey ña ngi ca grève. Mu Njaay Siise mel ni ku naan Tribune yéeni kaay tegal foofu sa loxo. Moom jiital ONG 3D ma nga naan benn Sénégalais bu sensé nag e mënta nangu nag lii étudiants yi di dund tey ci réew mi du dëgg du yoon. Antigone Diop ci yéene kaay bi naan étudiant ngi ci boppam dañ leen abandonné ci réew mi. Coordonnatrice bu collectif rappel à l'ordre ma nga naan cell cellaarulu nguur gi seen noppi ci lii nga xam ne am na ci réew mi, rawatina ci étudiant yi. Violence la goo xam ni état bi ci boppam ma ngi ko ñaabar ñaabaril teg ci ndoddug étudiant yi mooy dëgg. Antigone naan nguur gi tension, respecté leen étudiants yi, wax ci ñoom, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñuy dund nii mooy dëgg. Vox Pop naan man en tout cas dal am na ci biir université ba de, gannaaw président bu Assemblée nationale ba mu leen dalalee ci teewaay ak ministre enseignement supérieur, gannaaw bi Ousmane Sonko wax ak ñoom ci visioconférence, seen plateforme revendicative yépp ñu daal di koy accepté. Waaye tension bi gën a urgente moom nangu lun leen ko, mooy bi nga xam ne moo laaleeg rappel bu étudiant yu master 1 ya. Étudiant ya tàbbal géej proposition bu état ba bëggoon fay leen ci dogot dogot 2026 2027 ba ñu nar a wéyal waxtaan bi fii ak njeextaluk ay bés bii. Collectif ba nag sàkku ci gaayam ñu ànd ak dal ak sérénité, déglu leen nag ba xam fan la ñuy mujjeeg waxtaan wi. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas gannaaw tempête ba dal daal moo am, mot d'ordre ba suspendre.
Nañ ko ba jëmmi jamono. L'Observateur naan maan UCAD day buñ suspendrul woon, daanaka njombe mën na ca am à tout moment. Te ay cicatrice ubbeeku na jóge ci kaw goo xam ne maar day taali, ndax tëj ko dina yomb. Blessure ya fa am grave na, intoxication ci gaz am na fa, saturation am na fa. Bëccëg boobee nga xam ne daanaka ak joxoñ moom mënu caa ñàkk am na ca te dootul deñ abadan. Abdoul Aziz Diouf, chef service médical bu UCAD, naan mosuma dund lu mel nii. Tribune naan maan ma yëgli maa nga woon ci ñëpp ñi mel ne Ousmane Sonko ci réew mi. Wax naa la étudiant nga sarale jëm naa ca baykat ma naan koon foofit ci Vox Populi. Bassirou Ba bu aar sunu moomeel ma ngay wax ci campagne bu commercialisation bu gerte gi, ma nga naan baykat ci boppam moo dul nangu ñu sacrifier ko fa yallooxu fi.